الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وممدنا أبي الفيض مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني، عن خليفته قطب الإرشاد وغوث العباد مولانا الشيخ إبراهيم ابن الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbooloo mu tedd mi fi toog ci turi xalifa bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Makki teewal. Man itam téléphoné na ma ci suba ne ma boo demee ndew itam nga teewal ma, joxel ma suma ngànt, ndax mag du ne waxtu buggee jóg jóg, waaye amoon naa eena pour dem, te loolu dëgg la. Nee na ma amoon naa eena lool, waaye bi ma eewoo ni suma yaram eewoo ci laa xamee du ma mën a dem, moo tax boo demee booy wax nga waxaaleel ma. Kon ñu ngi leen di jotal nuyoom ak ay ñaanam ak ay ndokkeelam. Di leen jotal itam nuyooy Fatimatu Zahra mi nga xam ne moom ngeen ko tuddee, muy loo xam ne kontaan loo na ko lool, ndax moom su noppee waxut sax, boo ñëwee ba waxee ak moom ci nijaayam mu ubbi gémmiñam. Te loolu war naa am, ndax bis bi ko bàyyi di ngénte ci Kossy, Xaaj Mouhamed Zeynab fii la jógee Kër Yoro dem Kossy war fas. Ba mu demee ne bàyyi dars yi fi doon jàngale yépp tey maa koy jàngale, ndax dama bëggu Zahra mi bu màggee ëllëg buñ ko waxee ne ko sa baay ku mënoon a jàngale la, ne ko waaye sa nijaay itam ku mënoon a jàngale la. Waaw, te ñaar yépp am na. Kon kooku buñ ko tuddee bisi nijaayam boobu, defal nañ ko lu rëy yoo xam ne benn teraanga féetewu ko kaw. Te moom muy Alxaaj Mouhamed Zeynab, waxtaan ci moom du jeex mukk, comme li ma waxoon daaw jéeg. Géej la goo xam ne amut tefes, du jeex mukk. Waxtu wu nekk rek ay mbaaxam ñu ngi sulleeku, ay waxam ñu ngi sulleeku, yoo xam ne ba léegi nii mën naa jëriñ. Waxoon naa ñoom Baye Alaaji ne leen nañ góorgóorlu tashkil benn lëj na boo xam ne danañ dajale waxam yi, mool ko, nit ñi jëriñoo ko. Waaye maa ngi ciy dimbali ko fi mu nekk Oustaz Babacar Ba mi, ndax téere bi nga tudd sànq muy wax ci tariqa bi, Rawdu Chamail, moom Alaaji woy na ko ci 700 bayt. Waaw, Seydina Kabir Fay moo ma ko waxoon, mu ne ma man am naa xasida bi, mu ngi ci suma téere yi, xam naa ku wax ak doomam Baye Fay mën naa am nga jot ci. Boobu ak yii nga gis Fuuta ak yeneen yi ñuy gis feneen, ku leen boole dana nekk njëriñ lu rëy ci tariqa bi, dana nekk njëriñ lu rëy ci diina ji, dana nekk njëriñ itam lu rëy ci biir umma bi yépp. Ndax moom ujubatu zaman la woon ci lu nekk. Dégg naa Maam Alaaji Abdoulaye daan na wax ne bu ngeen ko gisee wasifa jiwut, bu leen ko ci lor, bu leen ko ci roy, ndax Alaaji ci daayiratul fadliya la bokk, ñi nga xam ne buñ defee baax na, buñ defut baax na, Yàlla topp leen dara. Waxtu ngeen ko gisee demut wasifa ji tam, bu leen ko roy ci loolu. Maam Alaaji ku diis diina la, ku jafe la. Su demee ba seedee loolu ci nit rek, mooy kooku ku Yàlla màggal la. Te loolu seedeel na ko loolu. Wax nañ ne yaayam jox na baayam lu nekk pour am ku mel ni Alaaji. Waaye dafa am suma benn dëkkandoor bu ñuy wax Alaaji Loo, génn na àddina. Dafa ma daan wax ne ma gis nga, buñ la joxee sëriñ te joxewoo sa bopp, du la jëriñ dara. Waaw, mu ne buñ la joxee na fekk yow itam nga summeeku joxe sa bopp.
Mu ne su boobaa la njëriñ di door a am. Waaye loolu rek mooy dëgg. Yaayam daf ko joxe ba pare, moom tam mu jox baayam boppam, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg ci li baayam bëgg. Li baayam gën a bëgg muy xam-xam, mu di ko ci liggéeyal guddi ak bëccëg. Baay wax na Imaam Xasan ne ko mboolem maxtuutaat yi nga gis yépp ci Alaaji la jóge. Ne ko bay daawut bind, daf ko daan imla, di ko wax muy bind, waaye lépp Alaaji ko bind. Kooku buñ demee ba Yàlla may ñu ci jamono jii ñu fekkee ko ñun ñëpp di ko defal ziyaara, képp ku mu fi fekk rek war ngaa sant Yàlla. Sànq Cheikh Ibrahima wax na ne képp ku fi teew rek Yàlla dana faj sa soxla te da nga fekkeyaat bis bi déwén. Xalifaam Cheikh Mouhamadou Bachir, dégg ngeen ko, moom itam ñaanal na Yàlla mbooloo mu fi nekk yépp, ñaanal Yàlla waa Kër Yoro, gërëm leen. Te loolu la Sëriñ Aliou Diouf doon ñaanlu ne nañ leen jotal pour ngeen ñaanal waa Kër Yoro, ñaanal itam sëti Alaaji Modou Zeynab yi nga xam ne boobu ba tey ñoom ak ñoom la ñu ñëw ci dëkk bi pour taxawal bis bi. Ku ñëw ba egsi fii da nga xam ne mbooloo mi duur na caaxaan moo ko dajale. Liggéey moo tax lii mën a am, liggéey moo tax tant bi mën a am, liggéey moo tax nit ñi mën a toog fii ci jàmm, yëguñ sax ne guddi gaa ngi dem. Seen liggéey la, waaye ni ko seen baay waxee, Yàlla dana leen fay yéen ñépp. Kenn ku nekk ci yéen Yàlla dana ko fay, te da ngeen fay itam waa Kër Yoro ñi nga xam ne am nañ taxawaay bu rafet ci mbir mi. Ñoom ñépp a ko ameel njukkal, ndax leetar bii nga mujj a jàng ci sa waxtaan, noonu rek la doon waxee ak waa Kër Yoro, di leen jubal waxtu wu nekk rek. Mu ngi mel ni leetar bi nga koy jàng nii, mu ngi mel ni nit ñi toog nii fi mu nekk nii, ñoom la ñuy waxat ci seen jikko yi. Kon kooku ziyaara ko tono rek moo ci nekk, defal ko lu baax itam tono rek moo ci nekk. Yàlla nag booy def lu baax dana la fay ba nga wax ne lii yëpp defuma ko woon. Su fekkee ne safaan itam nga taxawee, dana la fay ba nga wax ne lii yëpp defuma ko woon. Dañuy nettali benn nit ñe dafa mas a dóor baayam ba daane ko. Bi mu demee ba doon mag, doomam bu góor dóor ko ba daane ko, di ko watat. Ba mu ko commencé watat, mu ne ko: "Emal fii, man egg ma woon ak fii ak sama baay." Waaw, maanaam dóoroon naa ko ba mu daanu rek, waaye watat bi bokk ci woon. Moo tax Yàlla dana la fay ba fay la loo xam ne dafa ko woon. Buy safaan da nga ko fayeku, buy lu baax itam da nga ko fayeku. Yàlla nañu Yàlla xiir ci def lu baax, rawatina ci xadaratu sëriñ su màgg si nga xam ne luñ mës a namm rek Yàlla def ko. Te buñ demee ba génn àddina, benn bu leen Yàlla daan defal rek, defal na leen ko fukk. Seen maqaama yi ci lay gën a liggéey, ci lay gën a am doole. Ñu jara moytu lañ, ñu jara wattu lañ, ñu jara xidma lañ itam ci ñaari boor yépp, ndax lu ci nekk rek da nga am payam. Waxtaan wi nga waxtaan ci moom, yow itam gërëm nañ ko, kontaan nañ ci. Lépp lu ñu yaakaaroon ci yow def nga ko ba def lu ko ëpp, waaye barke boobu dana la topp ci sa mbir lépp, ndax ku taarixal góor rek dundal nga ko, rawatina nag ngay jéem a dundal koo xam ne moom deewul sax far. Kooku bon boo ko dundalee, xiiw yi ci nekk Yàlla rek moo xam ne mu toll. Yàlla na Yàlla fayanteeg yow, Yàlla na la Yàlla yokk ci zahir ak ci batin, Yàlla na Yàlla jokkale say tëbb ci baay te Yàlla bu mu dog mukk. Ñu ngi gërëm kilifa yi fi nekk yépp. Cheikh Mouhamadul Makki ñu ngi koy gërëm. Wax naa ne ci turam laay jotalee nit ñi nganti sëriñ bi tere mu ñëw. Di ko gërëm ci jotaay bi, di ko ñaanal Yàlla moom itam Yàlla guddal fanam te jox ko lim bëgg yépp ci boppam, jox ko lim bëgg itam ci njabootam, ndax ci xidma bu rëy la nekk, ndax waxtu nekk mu ngi dundal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci siira, te man warraxa li rajulin faqad ahya, comme ni ma ko waxee sànq. Kon kuy dundal yonent bi mooy sa lépp dana dund incha Allah, sa lépp itam dana barke, ndax lépp loo soxla itam Yàlla dana la ko defal. Doo sonn ci àddina, doo sonn itam ëllëg, doo am itam ku sonn, ndax xam-xam bi nga taxawee ci di ko joxe waxtu nekk ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. Ñu ngi gërëm ñëpp, Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ak ñi nga xam ne dañuy nettali naan Baay mu ne, te Baay dem na lu yàgg ba am 10 at ñu door a juddu, wala sax 20 at, xamaluñ Baay dara. Suma nijaay Mat Zeynab waxoon na ma ne ma fan yii da nga gis lu kéemtaane lu xew Medina. Ma ne ko loolu mooy lan? Ma ne ma Baay dana génn ñëw toog ci minbar bi ne bàyyi leen ma, yéen a ngi may fenal, mënatuma koo muñ. Ñi ko xamal dara ak ñi ko xamalu dara ñëpp, saalixoon yeeg taalixoon yi ñëpp jaxasoo nañ. Waaye am na ñoo xam ne suñu waxee rek nit ñi danañ xam ne ñii Baay moo leen ko wax, ndax Baay waxam dafa ànd ak leer. Te itam nga jamono anteeg moom mu jàngal la, yow boo waxee waxam nit ñi danañ ko xam. Moo tax nañ jël xibaar yi ci fi ñu ko war a jëlee, ci ñi ko jàng wala ñu ko fekke woon. Wattu ko te xaqaqal ko mboolem ay mataalibam, ndax mataalibam yi mooy mataalibi Baay rek ci jamono Baay ba léegi, ndax moom taalibe Baay la, ku buggu Baay la. Moo tax lépp lu mu bugg rek ñu bugg la ko. Yal na Yàlla fayanteeg moom. Képp koo xam ne daal am nga benn yëngatu boo def ci bis bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fayanteeg yow. Sëti Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab yi, seen baay gërëm na leen, ñaanal na leen, ñu ngi feddali ñaan googu. Waaye ngërmande gi comme moom xas na ko ba def, léegi loolu tàbbi na. Yal na Yàlla saxal leen ci loolu, te Yàlla di leen yokk daa iman, lépp lu ngeen bëgg a def fii ci dëkk bi ngeen mën koo def, ndax loolu rek mooy xiw. Ñëw fekk sa baay yi nekkoon ci lu baax, nga fexe ba loolu dellul gannaaw, xanaa dafa yokk. Yéen a ngi taxaw ci yokk ko, yéen a ngi taxaw ci biral ko, yéen a ngi taxaw ci li nëbboon ci moom lépp nit ñi xam ko. Yal na Yàlla fayanteeg yéen. Duñ tëj nag lu may dañ leen jotal Cheikh Abdul Malik wax na ne jaiza bu Alquran bi ñuy def Medina ci weeru koor wi, daawuñ ko tuddee kenn, waaye ren ñu ne tuddee nañ ko Maam Alaaji Abdoulaye. Tur bi tàbbi na place am, ndax Baay waxoon na Alaaji Abdoulaye ba muy aji na ko lépp luñ nekkee ci xiw rek benn xiw la ci xiwam yi. Boo demee sa maam moomu bul ko fàttee, na nga ko ñaanal. Kon buñ ko tuddee jaayisa bi mu nekk kuñ ko njëkk a tuddee, kon yëf yi tàbbi na place am. Yal na Yàlla nangul leen, te mboolem ñi ci am itam Yàlla na nekk barke ñeel leen, te Yàlla ngeen ko yàgg a taxawee. Lu baax la, ñu leen ciy gërëm bu baax a baax, ndax ba ngeen ci taxawee ba léegi yokkute rek lañ gis ci Alquran ci Medina, ndax tax na xale yi di defar seen Alquran yi ngir mën a bokk ci ñi am jaayisa. Loolu yépp pexe la pour saxal nit ñi ci diine, ndax yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni, te kum bugg nga jub nga jub, daan na def ku tuub ñu neexalee la dara pour nga dëggu ci li nga dugg. Ba ci jamono Seydina Omar, Seydina Omar ne fi mu ne diine ji soxlaatul di neexle, ndax fi mu ne diine ji dëgër na. Waaye nii ngeen di def ci Alquran ba tuddee ko Maam Alaaji Abdoulaye Niass, lu kawe la, maqaama bu kawe la, te wax ju kawe la. Yal na Yàlla fayanteeg yéen. Kontaan nañ ci, te képp kuy sëtam dana ci kontaan. Yal na Yàlla nangul ñu ñun ñëpp. Bis bii buñ fi tasee déwén, yal na fekk ñun ñëpp kenn ku nekk li nga bëgg ci zahir Yàlla may na la ko, li nga bëgg ci baatin Yàlla may na la ko, te Yàlla dundal ñu dund yu wér. Yàlla bum ñu rey léegi, rey baaxut. Waaw, dugg ci biir suuf baaxut. Comme moom déedéet, liñ bëgg dañ koy ñaan rek, comme moom lu ko neex mu def. Yàlla bum ñu rey léegi. Waaw, Yàlla bum ñu rey léegi. Yàlla na ñu bàyyi ñu dund, suñu yu baax yi di yokku daa iman. Bu ñu waxee ne dund nga dundi yonent bi baax na lool, waaye yonent bi yonent bi la. Yow boo dundee 63 at itam taxul nga nekk yonent bi. Yàgg fi nag, sa yu baax yi di yokku, dara gënu ko. Sidi Ali dama ko déggoon mu wax ne dund bu gudd moo gën ci ki baax, moo gën ci ki nekk ci safaan. Mu ne ki baax ay mbaax baaxam dana yokku, ki nekk ci safaan itam bis dana ñëw mu dëpp dellu ci Yàlla. Kon nag Yàlla na Yàlla guddal suñ dund yi, te dund guddal ko ci def lu baax. Waaw, guddal ko ci def lu baax. Li nga xam ne moom la baay yi nekkee woon ak maam yi, Yàlla nañu ci Yàlla jox cër bu lëw ba yokkal ñu ci loo xam ne sax ñoom defuñ ko woon. Baay nee na jamono ngi nii joo xam ne ku ci góorgóorlu tuuti Rek Yàlla may la loo xam ne sa baay mënu koon a def, waaye mu ne bu mu tax nga foog ne yaa ko gën, ndax mu ne bàyyi mel ni ñoom jafe na sakka di leen gën. Lii bàyyi mu ngi ko wax ci dëji bàyyi la ja asta doon digal Barham doomam ne ko na nga góorgóorlu, boo góorgóorloo mën ngaa def ci alquran loo xam ne sa baay def ko woon, waaye su boobaa itam bu mu tax nga foog ne yaa ko gën, ndax ñoom mel ni ñoom jafe na sakka di leen gën. Yal nañu Yàlla dimbale ci seen barke ñoom, yal nañu Yàlla jox liñ bëgg yépp ci zahir ak ci batin. Képp ku fi am soxla booy dem, yàlla na fekk Yàlla faj na ko. Képp ku fi am looy tawat, yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku fi am bakkaar, yàlla na ko Yàlla far. Képp ku fi am jafe-jafe, yàlla na Yàlla yombalal la. Képp ku fi am bor, yàlla na ko Yàlla fay. Képp ku fi am ku dem, yàlla na dellu si te dellu si ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole wëttu ci lislaam, wëttu ñu ci gëm Yàlla. Madina gële muy Madina Baay, Baay wax na ne mbooti Madina yonent bi moo fa direeku, waaye mboot mu itam ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na direeku ci kër Yoro gi, yàlla na direeku ci waa kër Yoro yépp. Mbooti Alaaji Modou Zeynabu yàlla na fi direeku. Ay ñaanam, ay bëgg-bëggam lépp, yàlla na ko Yàlla dëggal ci dëkk bi, dëggal ko itam ci ñi dëkkee dëkk bi, dëggal ko itam ci njabooti boppam ak ay sëti boppam. Yàlla mën na loolu, yàlla na ko def.